Asalaamaaleykum mbokki internet Buzz M TV. Nouvelle bu xaw a naqari nag buñ leen yëgal di gaañu ko kii nga xam ne nag moo di soxna Momy Seck, nekk grande sœur kii di Wally Ballago Seck, nekkoon tamit soxna si Bougane Gueye Dany, borom Sen TV. Moom soxna Momy Seck nag, jot nañuy info buy wax que ne nag wàcc na ab liggéey ginnaaw feebar bu métte métte bu ko tëraloon. Bu ñu sukkandikoo si ñi nga xam ne ñoo di waa RFM, moom soxna Momy Seck daal dina fi bàyyeekoo. Ñu ñaan suñu borom daal di koy yërëm, jégal ko, xare ko àjjana. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ak bu ñam dundu da nga ñam dee. Moom soxna Momy, yàlla na ko suñu borom yërëm, jégal ko, xare ko àjjana. Ñu koy jaal nag kii di Wally Ballago Seck ak jëkkëram ji nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany. Yàlla na ko suñu borom yërëm moom soxna Momy, jégal ko, xaare ko àjjana.